Ak sa jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi seen jotaay waxtaanee borom Gaawaan ak Serigne Amidou Mbacké. Sëñ bi, dañuy ñëwaat rek ak sunu laaj jëm ci départ en exil bi nga xam ni maam Cheikh Anta defoon na ko fee ca Ségou. Ñu bëggoon xam lan mooy sabab zahir ak baatinu exil boobule.
Waaw, jërëjëf. Xam nga àdduna moom lépp loo fi gis rek suñu borom tuddoon na ko, waaye pour mu am faaw mu am ci lu mu ko jaarale, mooy sababu zahir ak sababu baatin. Ba sababu baatin bi mooy suñu borom, xam ngeen ne ba ci suñ jotaay bi sax tuddoon na ne dina am loolu, bind na ko ca asal. Loolu mooy sababu baatin ba. Xëy na maam suñu borom dogal gum dogaloon ne dina war a am, waaye pour mu am faaw mu jaarale ko ci leneen. Mooy faaw mu jaarale ko ci yow xalaat nga ne war nañoo mën a def jotaay bi, man tamit ma xalaat ko ngir dañoo nekk di waajal ab bis. Kon sababu zahir ak baatin moom lépp loo gis rek da cee am. Comme noonu mu amee ci lépp, noonu la amee ci maam Cheikh Anta dem kum demoon Ségou, nga xam ne histoire bu mat a leeral la, ndax bari na ñoo xam ne ba fii may waxee yéen ni 2026 leerul ci seen bopp, waaye lu Sëñ Tuubaa namoon la ci maam Cheikh Anta. Loolu mooy sababu baatini bi. Mooy keroog bi maam Cheikh Anta di fekk ji Sëñ Tuubaa Gabon, Sëñ Tuubaa da ko joxoon am mbubb, xamal ko ne ko natt bii nga xam ne moom la ma suñ borom teg jaar la ko ci tubaab yi de, yow di nga ko àggale ci, waaye loolu bu agsee jëlal mbubb mi nga sol ko. Loolu 1900 la woon bi fi maam Cheikh Anta di dem. Ñu dem ba 1930, comme maam Cheikh Anta dafa amoon relation yu xaw a proche, yu étroite, ñu naan Ngalandou Diouf. Ngalandou Diouf moo nekkoon adversaire bu Blaise Diagne, parce que ñoom ñaar dañ doon xëccoo poste député, mooy li ñuy wax députation de 1930. Ñoom ñaar ñëpp bëgg a nekk député. Ngalandou Diouf, comme maam Cheikh Anta boobu borom doole la woon, borom alal la woon, Ngalandou Diouf dem fekk ji ko Gaawaan ngir mu financer ay activité politique am, parce que loolu financement activité politique yoo xam ne ci day jóge ci kilifa diine yi, loolu yàgg na fee am, waaye maam Cheikh Anta moo ko njëkk a def. Bi mu ñëwee Gaawaan, maam Cheikh Anta laaj ko sa projet politique lan la, sa programme lan la. Mu am programme bu favorable ci diine ji, parce que boobu moom ku kilifa yi ku ñëwoon ci ñoom rek dañ lay déglu ngir xool yow li nga bëgg lan la ak ndax lu jëm luy amal réew mi intérêt la. Bi mu ko exposé programme, maam Cheikh Anta ne ko ñaata nga soxla, mu ne ko nangam, mu doublé la ko trois li mu soxla. Ci la nag commencé ay suspicion jug ak jalousie jugee ci Blaise Diagne ak tubaab bi, parce que Blaise Diagne comme moo nekkoon candidat tubaab bi. Léegi nag ci la commencé accusation yi, ñu dem ba accuser ko trouble à l'ordre public, parce que trouble à l'ordre public moom ba fi ma koy waxee, ba fi may waxee génn ni sax, daanaka kuñ bëgg a sonal rek, kuñ bëgg a bundu xatal, moom la ñu indi comme chef d'accusation. Parce que bu ngeen suivre actualité politique di ngeen ko gis, même Sëñ Tuubaa sax trouble à l'ordre public génnul ci chef d'accusation yi ñu tegoon ci kawam. Mooy dañ ne kii daal day troubler ordre public bi. Ba Yàlla dogal ñu génn benn arrêté boo xam ne ñu ngi ko génne 13 octobre 1930 ngir war a exiler Mame Cheikh Anta. Kon nañu gis ne xeeti accusation yooyu noonu ak fiiraange gu jógee ci Blaise Diagne ngir ne moom da doon jàppale Ngalandou Diouf, loolu mooy sababu zahiri bi. Waaye sababu baatin bi moom mooy Sëñ Tuubaa namm gum ko namoon ci moom, ngir xamaloon ko ne ko natt bi bu accès na nga sol mbubb mi. Moo tax sax bi arrêté bi génnee noonu, ki ko indil Mame Cheikh Anta xamal ko ne ko dañ laa war a exiler. Journal baa ngi nii, mooy journal Paris Dakar, nga xam ne moo nekkoon seul quotidien boo xam ne moo amoon Sénégal jamono jooju. Wax nañ ne Mame Cheikh Anta daa tijji armoire bi rek, mbubb moom wadd, mbubb ma ko Sëñ Tuubaa joxoon. Mu xam ne kon natt bi agsi na. Ginnaaw bi ci lañ koy jël ci daal koy yóbbu Ségou, Mali.
Mali.
Mu nekkoon ci condition yi métti métti, parce que xam nga ñoom pour ñu exiler la dañu xool barab boo xam ne condition météorologique yi du favorable ci yow. Parce que dañu woon nañ xool fi gën a, xam ngeen ne Mali moom dëkk fi gën a tàng la ci Afrique, parce que amul géej, amut océan. Comme niñ tànne woon Gabon rek dañuy exiler Sëñ Tuubaa, parce que dañ ne comme forêt tropicale la, bëri na ay rabi àll ak ba pare day faral di taw rek, nañ ko fa yóbbu. Buñ ko fa yóbbee amaana condition yooyu mën na koo jàpp ba du ñu bisiwaat. Ñoom xeeti choix yooyu la ñuy def, waaye xamuñ ne choix boobu sax moo gënoon ci Maam Cheikh Anta, ndax bi mu demee daa mujj sax bambara yëpp nekk ay mujj jébbalu, nekk ay murit. Ba fii may waxee ak yéen ñi, Màggal Daaru Salaam bu jotee, convoi bi jógee Mali di dem Daaru Salaam kenn du xam ni mu toll. Fi ñu ko yóbbuwoon résidence surveillée foofu noonu fi ne dañ ko murid, dañ ko mujj jënd def ko Kër Sëñ Tuubaa. Fi may waxee ak yéen ñi, Kër Sëñ Tuubaa la, Ségou fa mu nekk mooy fa Maam Cheikh Anta nekkoon. Mais gis ne nit ki sax duñ ko bëgg a exiler, bëgg koo contraindre ngir damm ay laafam, fekk ne da nga koy yëkkati. Parce que bi mu ñibbisee 1934, parce que 1930 ba 1934 la exil bi, 4 ans la durée. Waaye bi mu ñibbisee dooleem dafa gën a yokk. Mooy lii xew Daaru Salaam li nga xam ne boo fa demee tey jii, li Sëñ Tuubaa defal Maam Cheikh Anta tey la gën a fees, tey la waa Daaru Salaam gën a am doole, macha Allah, parce que doole ji rek da ngeen koy gis ci addiyee ji ñu doon joxe bëkk démb, lu mat 500 et quelques millions yoo xam ne loo gis sax keneen joxe lu toll noonu. Kon da ngay gis ne loolu mi ngi fi ba tey. Kon ci tënk, xam naa dañ ko tënk sax, waaye abordé nañ ko mu gën a yaatu ci livre bi. Waaye exil bi loolu mooy sababu zahir bi ak sababu baatin bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Kon mbokk yi, li ma ne woon seen jotaay wàccaayu màggal Daaru Salaam fii ci diwaanu Paris, Ñu doon waxtaanee borom Gaawaan, kon ñoo ngi leen di jaajëfal.